Waliyu Yàlla. Auzu billah, bismillah, inna waliyu Yàlla. Auzu billah, bismillah, inna waliyu Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jaral ak Seera Fall. Serigne Abdou Karim Mbacke naar moom aw fa, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu assistante bépp, di leen siyaar, di leen wax toogaay bi yàgg na, mais ñu ngi jéggalu. Di nuyu Baba Diaw, di nuyu suñu nijaay Abdoulaye, di nuyu Makan Mbengue, di nuyu suñu papa, di nuyu assistant yëpp, di nuyu suma adversaire, di ko ñaanal jàmm te koy sàkku ci moom. Li laa nuyoo.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di si di jégalu bu baax a baax ci tardement bi vraiment. Di nuyu Medina gi ma juddoo, gi ma yaroo, gi ma màggee, nuyu sumay waajur bu baax, suñu papa di ko ñaanal wér bu yàgg loolu, suñu papa suma yaay bu baax, di nuyu waa Ndiaffate encore une fois, Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Ba, Ndiaffate Socé ak 75 village yi wër yëpp. Di nuyu sumay entraîneur yi may entraîné, waa Gir Fass, suñu papa Amadou Ba, xam nga suñu papa Touba Gueye entraîneur, di nuyu l'infatigable Kanté Bodian, di nuyu ki nga xamante ni mooy Youssou Lakoum, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm salaam, l'adjoint maire jëm ñaari Adama Mbaye, xam ak grand Aziz HLM. Di nuyu tam suma adversaire bu baax encore une fois, di ko jaajëfal tamit si njàmbaar gi moom ak courage bu gis mu avance, man ma koy sant bu baax a baax, di ko ziar.
Dégg naa sa coach.
Waaw, di nuyu le grand Fabrice Alouche, di ko bëggee bu baax, di ko ziar. Di nuyu ki nga xamante ne mooy le promoteur, suma frère, xam nga suma lépp, ndax man moom du làmb, deret la, xam nga. Di nuyu les champions toog ak suñu père Laha Ndiaye, xam nga Makan. Di nuyu suma frère yi dëkk Medina yi bëri si bés yëpp, ñaan ñëpp ndam, jàmm salaam, xam nga, di ko bëggee bu baax a baax, di ko ziar daal.
La nga waxoon moom la fekkee Wakaam, ndax yaa ngi ci? Parce que yéen ñaar yëpp ku ci nekk wax na bala ma njëkk koo laaj, daa wax nga tontu ko de. La nga waxoon ni combat bi réveil musculaire la, yaa ngi ci ba?
Combat bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ba bi sifflé ma daan def mooy je tac, je cogne et je gagne, incha Allah.
Combat bi moom nee na.
Waaw, loolu day ku ne xam na ni ku xam Bébé Saloum xam ko ak njàmbaar, xam ko ak fulla, xam ko ak fayda. Te maa ne woon bi gaa yi jël sibiru ngas laa jël, bi gaa yi jël sibiru ngas laa jël, moo tax ñëpp bàyyi ko sama may ko sens. Waaw, noonu la demee.
Nga may ko sens, mu ne yow réveil musculaire.
Waaw, na jàpp loolu, na jàpp li muy ndamoo. Il est bien casé, j'attaque, sa koñ sa gañ. Bu subaa ma jël ko def sama poche. Bu jour ba lu mu am moo ëpp doole, moo mën, moo def lépp, na ñëw. Bu jour ba day daanu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Foo teg ni bu jour ba day daanu?
Dama ko dàq bëre, te li muy def man xuppuma, parce que gis nga jàmbaar ku ko xotal yaa ko jël ci sa kaw. Du ma ragal te dama miin géew. Bëre naag naataango ñu ko gën a tàng, xam nga ci dara, te moo bëreegul ak adversaire bu mel ni Bébé Saloum.
Cheikh Talib.
Cheikh Talib.
Jàmbaar yi lamb xale koy def, dama la pour doole ñaari yoon, foo taxaw nga fekk jàpp la, duma la daan la ci gaawaay. Yow yaa mosam adversaire mel ni man, lu ma fi sant la gërëm la, wax ji dama la koy bàyyi la fii ba fi génn si diggante fii, da nga xam ne lépp dëgg la.
Su ma doon taalif dama naan la diggante Saloum ak Ramdam kenn déerewul damel ak ëttam. Maa la waje dem xëyoon bis toppi tànkam. Ko weddi na laa jéew la moo daan jiitu bépp yi balam. Kàddoom bokkoon ci dolam ko mu samay laal ak fetalam. Maam Bamba jaari woon tarixaam, saxa woon di liggéey lislaam, xeex ak tubaab yi doon fexeel mbokkam, tey ñëpp naan ko moom xaban bala ak maaram. Serigne Ndiaye, li nga jàpp akalaa nax.
Da nga baax rek, ay athlète, ay compétiteur lañ, déggoo ma de. Su ma nee ciix sama day ñibbi ci gàtt Yàlla mbaax.
Boo ko jàppee.
Su ma ko nee ciix laa mu ñibbi, incha Allah.
Mais nee na moo la dàq bëri fuuf.
Waaye loolu waxu la la.
Waxam.
Waxu la la fu mu ko teg. Ñu nekk champion du Sénégal def lu ne fii bëri ay waaye yow saa ngeen na la yow la xew de.
Ñaata combat laa bëre?
Laaj naa la ko, ñaata combat nga bëri?
24, bii di 25. Maa ngi 9 top 5. Champion yi dem ñoo ma daan, yi dem laa daan. Lamba waxul dëgg ne kon du ma bëreeg moom. Sama xaaju combat bëreegul lu toll noonu, bëreegul 10 combat, day jàmbaar tax ñu bëreeg moom.
Te dama doon dëkk Tapha Tine ak Bombardier tam xaw leen a fóon te làmb woo ko soxla ko, moo tax ma jël ko pour weddi tuuma. Dama yàgg natt Lamine, nattkat bi bu ma teggilee ma teggi, bu ma teggilul ma teggi, incha Allah day daanu.
Waxal ak kii.
Kii lu may wax ak moom?
Nga wax ak moom.
Benn man xale laa nekk si yoon, nekkul kii moom téye kii.
Non, nga ni la.
Dama ne la xale laa nekk si yoon di liggéey, nekkul kii moom téye. Li muy wax dafay wax ko amateur yi coow ñi gauche ak droite rek.
Mais li mu wax
Dama ne la déggoo ma, xanaa xale laa nekk si yoon, nekkul Bébé Saloum moom téye. Dama dugg si lamb pour être le meilleur des meilleurs. Pas lu mu ñàkkal nag suma grand la, bu ko remercier bu baax, bu ko neexoon mu ne bëriwul Serigne Ndiaye tubaab day ay raison am, mais bu amee njàmbaar bu toll ni taxaw jël ma, dama koy sant bu baax. Mais moom jëm boppam na ko jox ci lu mag bu mag, jox ko respect mag mag sëkk. Li la jàmm wax yi man le jour incha dafa jeng ci kàttanu Yàlla, ma jàpp ko, tëral ko nag, yëkkati ko ne ko mu nii, ma jàpp jàpp yaay buur.
Mais ku bëgg a bëreeg Lac de Guiers, bëgg a bëreeg Tapha Tine kay, buy bëreeg yow xanaa xelam war naa mën a dal, moo tax muy waxee.
Waaw, mais non, c'est normal, moom moo njëkk bëre. Kii bu ñuy bëre boobu maa ngi jàng, nekk xalam la lu jàng. Donc bu laa ma doxee am dox ba muy bëre moom, loolu saa yi mooy loolu. Ay 25 combats, ay 10 combats amul sens, parce que moom moo njëkk bëre, moom jiitu si lamb fuuf. Xam nga bu ñu nee bu ñuy bëre tey, bu ko neexoon mu ne bëriwul ak man. Mais li nga koy xamal moom leen kese la rek, mooy wax ji moom dañ koy bàyyi moom, moom àdduna xam nañ fi mu wax, macha Allah, yaa def gaynde. Mais le jour ji, c'est moi qui applique, mooy dama koy attaqué fu mu taxaw, fekk ko fa, jàpp ko, daan ko def yoon, incha Allah.
Lamine, kii nit ak tofoom rek laa ko magee. Kii xaw ma bu mu ci doon, mais nit ak tofoom daal laa ko magee. Li ma bëgg mu xam ko daal mooy lim jàpp lépp na ko téye, bu juubaa dina ma ko jox ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lim jàpp ak a koy nax.
Mais yow tamit li nga wax bëgg naa xam fan nga ko teg.
Fi ma ko teg mooy dama mën a bëree, dama am fit, du ma ragal. Te làmb moo baaxawul boo ñemee wax dëgg tardé. Man su ma dëgg sonalul woon na nga ni du ma ak moom, te dëgg ci laay dee. Barke Alquranul Karim, di ñaanal promoteur bi, Yàlla defal ko jàmm. Xale la, bu ko nekkoon def leneen ah, mais def xaalisam bu bëri. Ku xool kerem bii mu teg fii xam ne xaalis la ci def. Waaw, jël Sokh ak Jackson, mu ne xeeb na ko, xaar ma dolli ci l'espoir de Serigne Ndiaye ak phénomène de Bébé Saloum. Kon bëgg na dara. Yeneen mbër yi, ñoom Bulldozer, ay ñoom Valdo Caatu ñëw toj kon dañ koy ñaanal sponsor yi jàppale ko. Ku ci mel ni suma mag Demba Ka EDK wel dañoo jàppale ko. Xam nga Assis Ndiaye gën cee jàpp ba mu ngi ciy jàpp, ñoom Kanjeek ñëpp nañ ko jàppale parce que jàmbaar la, xale la. Serigne Ndiaye nag lim jàpp ak koy nax. Lii muy def nii, man xam nga bu fekkoon ragal laa mun na def lii, mais Saalum laa juddoo, Caaroy laa yaroo, Kaolack laa juddoo, Caaroy laa yaroo, mënumaa ragal. Billaahi bu ma ragaloo xaru, xaw ma fu ragal di nekk ci doomu aadama. Li muy wax nii bu jour baa dina xam ni ba si góor a koy may.
Yow foo juddoo?
J'ai compris. Man Medina laa juddoo, yaroo Medina, màggee Medina, di nuyu waa Ndiakhate, di nuyu waa Bool, waa Lambaay, di leen bëgg baax, di leen siyaar. Affaire ragal, affaire yooyu dañ ko dépassé làmb. Dégg nga, léegi ni ma war a jëfante le 25 ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Làmb dañuy sport, xale koy def. Moom man ak moom ba fi génnee barrière yi, moom soxla mu dara.
Kon rendez-vous le 25.
Le 25 incha Allah rabbi.
Wooteel.
Di woo ñëpp nag encore une fois, di woo la maire Bamba Fall, di ko ziar bu baax a baax.